Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Lenn laa leen mën a commenter, lenn laa leen mën a confirmer, mooy audio bi nga xam ne génne nañ ko ni Adji Sarr moo enregistré Mamour Diallo. Mamour Diallo moo ci wax. Mën naa leen confirmer ni enregistrement bu authentique la, enregistrement bu am la. Mamour Diallo mooy wax foofu. Ñoom dañ jël Adji Sarr pour mu exécuter mission bi. Adji Sarr mu dóor leen marto. Affaire nante la quoi, affaire nante la. Dañ ko jaay, dañ ko utiliser, mu jaay leen xel. Léegi nag, li nga xam ne moom mujjee am mooy Adji Sarr dafa en papam la doon waxtaanal, papam muy Fabirama Sarr. Waxoon naa leen ne que ne leen yàgg naa leen wax ni ku gën a irresponsable Fabirama Sarr amut. Waxoon naa leen ko, dama koy waxaat, dama koy bamtuwaat. Moo doon waxtaan ak doomam, mu ni ko li ngay liggéeyal gars yi, lu ñuy liggéeyloo dafa wóor. Kuy liggéey ak état da ngay garder ay preuve, ay éléments de preuve contre ñoom. Ci cadre boobu la nekk. Adji Sarr enregistré ki nga xam ne mooy Mamour Diallo. Mu jël enregistrement bi, benn jour muy wax ak baayam, mu daal di koy yónnee baayam muy Fabirama Sarr. Fabirama Sarr moo tax MC Niass jot ci audio bi. Mais lenn moom mun naa leen ko wax, muy Bougane Gueye Dany. Li waral ñooñu seen tur génn mooy Adji Sarr, gannaaw bu mu duggee en contact ak ki nga xam ne mooy MC Niass, la ñu xalaat ñoom seen biir, ñu ne dañuy enregistrer pour nu xool fiabilité ki nga xam ne mooy MC Niass. Ñi nga xam ne ñoo wër Adji Sarr, mun naa joxe sax ay tur, mais ça ne m'intéresse pas, ay révélation xam ne dafay mettre en danger la vie des personnes. Ñu ne nañ ko cabaxal, jox ko ay information, jox ko ay information. Ci biir information bi ñu dugal ci ay code, ay cax, mel ni mettre la sur une mauvaise piste. Suba bu wax ci génne, ñoo xam ne yow yaa ko wax wala waxuloo ko. Loolu moo tax ñu dugal ci ay turu Bougane Gueye Dany, Mor Ngom, ainsi de suite.